Moussa Bocar Thiam, ginnaaw démb bi ñu fi tegee ay waxam, Moussa nee na loolu yi ñu teg waxu ko te du ay waxam. Nee na waxeewu ko noonu yi nga xam ne moom lañ ko waxee. Moussa nag waxee na ko neneen, am na ay kàddu yoo xam daal genre kàddu jéggalu la ak leeral li mu doon wax. Moo du ñu déglu Moussa li mu wax as lëf te dellu si waat.
Waaw, dégg naa conférence de presse bi am bu ñenn yëkkati jëmale ko ci samay kàddu. Ñu ne Moussa Bocar dafa ne que moom dafay menacer nit ñi, menacer commerçant yi, menacer wolof yi pour ñu voter par force Amadou Ba. Ku dégg wax boobu ni nga ko waxee, xam nañ wax boobu méngoowul ak dëgg. Ku ma xam, xam sama relation man Moussa Bocar ak olof Ourossogui yi, xam sama relation man Moussa Bocar ak ouvrier Ourossogui yi. Yàlla xam na ne lépp lu ñu mën ci yëkkati ci biir dëkk bi, avant may nekk maire ba tey fi ma nekkee ministre, kenn ma si jiitu. Donc politique bu mu tax ñuy jéem a dëkkal nit fu mu dëkkul. Politique bi day jeex, mu des ñun ñu des fii ci biir Ourossogui, nekk ay nit, ay dëkkandoo. Loolu kenn war koo yàq. Donc moo tax ma wax ne sama kàddu yi ma yëkkati dafa leer. Dama ne fi réew mi toll, fi Sénégal toll, fi Ourossogui toll tey ci niveau de développement, yaakaar naa ne képp kuy yeewoo Ourossogui laa wax, jàpp naa ne war nga mën a seet bu baax ki ngay sànnil carte. Wax bi ma wax, forcé wu ma kenn pour ma voté. Ñëpp xam nañ ne fii olof Ourossogui yëpp laa la wax, man samay xarit lañ, aw ma ci noonu, ñoom xam nañ ko, xam naa ko. Bu ñu nangu kenn du ñu féewalee. Wax nag, wax noonu, wax nag bu génnee rek di nga gis ñoo xamante ne dañuy sawar lool dugg di yàq ay diggante. Man politique jarlu ma yàq sama diggante sama dëkkandoo yi. Wax sama mbokk olof yi du ñaaw, kenn xamee ma loolu.
Moussa Bocar Thiam nee na waxul woon liñ ko tegal démb. Xam naa pour ñu leeral rek, wax na dëgg de, waxul loolu. Ñu déglu li Moussa waxoon démb te dellu si waat.
Ñoom laay waxal, waxuma ko ànd ak Amadou Ba, maa mbokk sax mbokk olof yi wala mbokk commerçant yi, mbokk maçon yi ak menuisier yi, ouvrier yi nekk Ourossogui yoo xamante ne tey jii dañoo jóg taxaw temb pour voter contre Amadou Ba. Ñooñu laay waxal.
Ñoom ñooy opposition bi.
Amu leen droit voter keneen ku dul Amadou Ba élection bii di ñëw.
Ah oui.
Parce que boo voté opposition mooy yaa ngi wàññi doole dëkk bi. Parce que bu beneen président gagné dimanche, élection bi day jeex. Lundi beneen jour la. Ñu ñoo fi nekk fii ci biir Ourossogui, dund fii ci biir Ourossogui. Maa ngi leen di xool, ngeen may xool, dina leer incha Allah. Sama wax tey mooy sama wax demain. Képp kiy voté dimanche da nga war a voté pour intérêt la ville de Ourossogui.
Lii mooy waxi Moussa. Lañ leen njëkk a tegal nag waxi Bokar la. Bokar ak Moussa wax, ndax Bokar nee na li Moussa wax waxu ko, waxul li Bokar wax. Gannaaw ba loolu, ñoom commerçant yi naqarlu woon nañ waxi démb ji nga xam ne Bokar nee na waxul loolu. Ñu déglu as lëf ci li commerçant yi wax démb te dellu si waat.
Ki nga xam ne mooy sunu maire bi, monsieur Moussa Bocar Thiam, le maire de Ourossogui, di ministre de la communication, dafa am kàddu yoo xam ne da koo yëkkati teg ko ci mboolem liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk fi, ndax mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koo teg ci deru liggéeykat yi, rawat na nag wolof yi, ndax ñun ñëpp xam nañ ko, te kenn la koo xam ne dafa am fu ñu jaar ak moom. Fu ñu jaar ak moom war na ko bàyyiloo xel ba tax kàddu yu mel noonu du ko yëkkati, ndax li nga xam ne jëf nañ ko moom ci dëkk bi, ñëpp témoin nañ ko. Kon nag bu yëkkatee kàddu yu mel nii, na Amadou Ba ak Macky Sall xam ne mooy premier noonam bi nga xam ne bu ñàkk élection bi dëkk moo leen ko xañ, ndax dafa tey la Amadou Ba. Li ñëpp nag xam nañ li waral communication mu def ko mooy moo ñu xas tëkku ko ku la xas tëkku nag, kooku moom foo toll yaa ngi préparé te na ko leer. Ñun nag def nañ benn bolok bu mu jàpp ne benn clan dafa am dëkk bi, dëkk bi benn clan amu fi, muy commerçant yi, muy mécanicien yi, muy ñëpp, ñu wax ouvrier yi, ñëpp benn bopp lañ, amuñu xaajaloo. Kàddu yi wax nag moom kese la engagé wu, moom kese la engagé. Léegi nag contrat bi ni ma ko mën sànq rek na del siwaat tout jéggulu, su ko defee dana ko yombalal, wàññil ko ko, waaye du mën a jeex. Nañ ñëpp jël seen responsabilité mu ñëw. Maa ngi témoin loo àdduna bépp, rawat na góornóor ak.
Voilà, ñoo ngi di jégalu ci qualité son boobule. Kon ñooñu ñu doon déglu ñooy commerçant yi nga xam ne bi ñu déggee waxee Moussa Bocar Thiam yi naqari woon na leen trop ba ñu génn réagir. Après nag seen réaction ci la Moussa génn ni waxul li ñu teg, moom li mu mujjee wax la wax. Baye Assane, kon daal lii mooy li nga xam ne gannaaw émission démb bi moo xewaat. Noo déggee commerçant yi Moussa li mu weddi ni waxu ko?
Waaw, am na solo. Moussa moom li mu waxoon démb, man si côté wote ji leen ak amu leen droit wote ku dul Amadou Ba, àndoon naa ci ak moom, te man loolu laa gëm, ndax it nit ki boo dee campagne da ngay wax li nga gëm. Mais ginnaaw bi émission bi mu ko waxee, yaakaar naa ni waa Ourossogui gi mu ko waxoon sax man bàyyi wuñ si woon xel en 100%. Man mi sax mbiru commercial ñay jaay boog sa marché ba bàyyi mu si woon xel. Bi El Hadji Sanjoogu mi waxee ni waa marché ba nañ jóg si seen bopp, nañ leeral li nañ wax.
Wax te bàyyi waxi Elaas.
Déet, moo ko wax.
Bàyyil Elaas sa wax.
Ma ni déet, moom moo wax, ndax man bàyyi muñu ñun bàyyi wuñ si woon xel.
Moom moo war sol mbedd am commerçant yi, moo leen sol si mbeddum leeral leen, tontu leen ko. Commerçant yi ni wax na dëgg de, lii wóorut ndax marché yaa ngi ñu ngi taal marché yi, ñu ngi nangam, nañ jóg. Bi ñu jógee leeral après si la xam ni kat kii ne mu ni naa jógaat. Mais bi mu jógaatee li mu waroon a def dafa waroon a assumer ay responsabilités am. Ni loolu de maa ko wax, mais bu fekkee dafa am njuumte maa ngi siy jéggalu. Yéen ñoo bokk lépp, daa dafay def descente rey aw nag togg ndogu.
Daa dafay def rey aw nag
Descente ndogu togg ndogu joxe ndogu séddaleel boppam.
Ñii nga gis ñu taxaw ak seen bolog yi dañoo ñàkk luñ dogoo.
Te loolu du dara.
Commerçant yi ak seeni bolog dañoo Ah
Ma ni loolu du dara. Loolu du dara. Ndogu moom saa yi sax man
ah da ngaa non dama la bëgg wax ne la ñii tëral aw nag war na leen a tax a soppi liñ bëgg a def.
déedéet soppi de. Dama la am marché bu mu mën a doon wala ñun ñi sax fii bu fi nit defoon descente joxe ay ndogu dañuy jël ndogu moom ndogu la rek.
Déet ñëw rek bu kër jàmm nga tëru nag rendi togg waaw.
Non non de marché bi laa la wax, dama ne la na rey aw nag def descente ci marché bi séddale ay ndogu, séddaleel boppam dem si ñëpp jox leen ndogu balu leen àq ni leen watal leen Amadou Ba ndax fi mu ne nii luy xajamal élection yi kenn waru koo def te lii day xajamal. Kon El Hadj Sa nga waxaat ak gars yi ñu jéggal ko waa marché boobu te xam ne erreur de communication la.
Alaaj da leen influencé ba leen waxaat ñu jégalu.
Waaw xalaat boobu lañ sukkandiku ba def leeral.
Déedéet, Alaaji xalaat dafa jàngat rek. Waaw
Kon nga wax ak ñoom ñu jéggal ko xam ne erreur de communication la jox ko.
waaw, tegal lii bala nga koo dajji. Yaa ngi koy yëkkati rek dina ñëw.
Li koy xam naa est-ce que dina ñëw lundi? Lundi fooguma ko de. Lundi kay yow Abdourahmane xoolaat nu mu def lundi.
Ah, bàyyi ko fi noonu rek, bàyyi ko fi noonu rek.
Lii daa war di ñibbi.
Dee na diiran koor gi Abdourahmane bul indi dara.
Ah lii daa war di ñibbi de.
Non non, koor gi
Koor gi baax na.
Alaaji coow li xewoon ba Moussa wax ñu bari ñaawlu ko ni yéen wolof yi nangam, maanaam dugal mbiri ci xeet. Defe naa sax waa mouvement présidentiel bi am na lu leen ci naqari ñoom tamit, ñoom ñi féeteeg waa ji. Ginnaaw ba commerçant yi génn nañ, Moussa génnaat na ni liñ ko tegaloon waxul loolu.
Waaw, xam nga sama gis nga Assane, ku muy digal, ku muy conseiller, di nga dugg ci guuta gu rëy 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 rëy. Dégg nga période bi fi mu toll, Moussa ne tàqit aw nag.
Waaw waaw,
Fi nga xam ne jamono ji nga xam ne bu ñuy saraxew ndawal musiba am, politicien taxaw ne tàqiw aw nag ne da koy togg ndox ba commerçant yi ci seen jëmi bopp dañuy daw.
Waaw.
Assane, xanaa da ngay xam
Nagu ñuul kay nagu ñuul.
gars yi fa la ñuy nekk, bu nag bi xonqee jaar nagu xonq, bu dee bu ñuul jee bu ñuul xonq, bu dee
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
lee illa Assane Assane, loolu erreur dëgg la.
Moussa mi day sacrifier la ñuy wax.
Loolu de bés bu ko defoon yaa dañoo bëgg a xoo. Allahu akbar. Daan de nag wax nañu ñu kii nag léegi nag liggéey ñu la bëgg nag ba booy ñëw romb fa ak seen téléphone yi ba filmé daan de waaw, gis nga ko bi mu waxee lii ba noppi nag mi ngi nii nag lii lay préparé waa Ourossogui. Assane, loolu moom catastrophe la. Ay waaw, waaye bu rayoon nag moom xam naa day gars yi day gën a bon a bon rek.
Duñ lekk.
Waaw, léegi leneen li nga xam ni mooy li am, xam nga nga wax mu wóor la ni say wax ngi ci internet bi, nga génn ne waxuma lii. Loolu li Assane wax sànq, loolu la waroon a def. Dafa war a nangu ni wax na ko, juum na.
Jéggulu.
Maanaam nit boo reconnaître say erreur, maanaam la ngay defaat erreur lay doon. Maanaam li mu defaat nii erreur la waat, parce que boo ñëwee wax ba pare ñu ne la juum nga ci wax ji, nga ñëw ne ñi bëgg a yàq samay wax, yaa ngi waat ci beneen erreur.
Waaw.
Ba léegi maanaam Moussa dafa tarxiis. Yaa ngi dégg fi mu ndëstanuwaat, fi mu doon jàppandu, ñu laala ko mu baras ci ko wàcc.
Ëpp naa def.
Looloo ko dal Moussa.
Kon daa xalangu.
Waaw, dafa loolu moo ko dal. Maanaam li doon arrêté mbir mi mooy mu jéggulu. Bu ne woon ah li ma wax démb de, wax dëgg fa Yàlla, dama waxee xol, dama juum, waaye maa ngi jéggulu parce que man ak commerçant yi moom wax dëgg nii ak nii expliqué laa, bu boobaa ñoom danañ ko mën a jéggal. Waaye boo ñëwee weddi say wax, te say wax ñëpp gis ko, nga ne dañ la koo sosal, waaye waxoo ko.
Waaw.
Bu doon dañ laa bindal sax ñu wax, waaye yow yaa taxaw yor sa micro.
Te mi ngi ñaawlu nag di politique bi dox, nee na politique du doxee nii, politique dafa war a rafet.
Waaw, politique du doxee nii, moom moo xamut léegi kon fu muy taxaw. Parce que loo xamante ne bi wax nga ko bari ki de démb, ñëw tey waxaat lu waroog loolu, kon yow yaa xamut fi ngay taxaw.
Moom dafa jàpp.
Waaw, léegi nag ñaari mbiraam, ndax commerçant yi génn wax moo tax mu daa dee taxaw, wala waa parti bi ko ñaawlu. Loolu it ñaari mbir yu bokkut la, parce que mën na nekk ni commerçant yi mën nañu génn def bloc, loolu mën na am moo tax mu kii, mais mën na am tamit Ñi ñaawlu wax ji te bokk ak moom kii, parce que bi ma la bëgg a dégg, dama ne bon, ñu mel nii dañoo baax ci opposition bi, parce que dañuy wane seen bopp. Bu ko defee sénégalais yi xam ni ndekete kon ñii ñoom ñooñ dénk yëf yi. Bu ko defee ñu xam ne day démasqué, dafa démasqué ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal. Loolu mooy li nga xamante ne bi moo feeñ ci yëf yi. Léegi nag commerçant yi moom nañu continuer ci li ñu nekk, vigilant, te xam ni daal waa ji moom li mu njëkk a wax ay waxam, lii mu mujjee wax nag nañ jàpp rek ne lii duy waxam. Li mu yëgoon ci xolam ba taxaw jàkkaarloog ñoom wax ko, loolu moom moo ne ci moom. Waaw.
D'accord.
Léegi parce que bi mu ñëwee sax nangu wut a wax ni wax jooju waxam la.
Waaw.
Kon boog ba léegi assumé gut loolu, te pourtant moom moo ko wax.
Nee dañ ko waxal.
Waaw, loolu moom ay waxama ba noppi mu daal di ñëw di nañ xam ne daal loolu mooy ay ngëm-ngëmam, mooy ay gis-gisam. Ñoom nag nañ vigilant bu baax a baax te di ko bàyyi xel.
D'accord.
Waaw, parce que am na yenn wax yoo xam ne kenn du ko wax ci mpenc.
Macha allah.
Soo mi nga xam ne ni mu doone woon sama xarit, dégg naa maay moo Bokar Caam, Bokar Caam ay man.
Kuy miski soo?
Mi ko soo mi nekk si kii bi si commentaire yi. Te ni mu doone woon sama xarit.
Waaw, mu ni? Waaw, mu ni?
Mu ne man maay bokk mu Bokar, Bokar ay man.
Ah, mu ne yaay bokkar bokkar yow.
Waaw.
Ah, yow léegi loolu loo ciy bañ?
Dafa doonoon sama xarit, moom mooy défendre fii te mu jiite xeer yi. Moussa kay du man mukk, moom kay na tàllal rek.
Am na ku nit yow yaay kii Idi yow.
Idi, waaw, Idi di borom xam-xam la.
Pourtant nag Assane, ku ne mën nga koo doon, mën ngaa xëy fii ni yaay Moussa.
Déedéet, Moussa moom du ma ko mos a doon moom.
Waatal.
Wóoru ko de, wóoru ko ku muy doon, wóoru ko ku muy doon suba de.
Ça dépend ci Moussa, bu Moussa wootee nag. Assane, bu Moussa wootee nag.
Dañ de xamagul ku muy doon.
Ah.
Moussa kay mënut a doon.
Assane daal bu yeewoo yeewoo na. Ça dépend li mu yeewoo waale. En tout cas saa yu xëyee daal bu nee bërëb xool téléphone am, xool ku mu war a doon.
Ah, ça dépend ci téléphone bi.
Waaw.
Kon mën naa xëy doon man.
Waaw, man na bam na noo xam boo kii mu ne sooy booy Assane, sooy booy Assane. Loolu kay yomb na. Assane kay moom fi mu toll nii ñii di ñu seetaan sax mën nañoo xëy rek mu doon ñoom.
Mën naa doon ñoom.
Moom amul fu mu féete. Ça dépend ci ki mu yeewwaale rek.
Ak nu téléphone bi yeewoo.
Waaw, nuy téléphone bi yeewoo.
Waaye gaaw na ci numéro, sama numéro bi mooy numéro bu baax bi de.
Escroc la de.